Ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale, abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.
ASG Ahmadou Sow gën.
Bismillahi rahmani rahim. Barke Borom Tuuba. Faxoolun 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 faxool ci lay bëgg a way tey di ñaan buur na sax. Faxoolun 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 faxool ci lay bëgg a way tey di ñaan buur na sax. Sëriñ Bamba lay way ki lay jar di way, bu may lekk kay naan sëriñ bee ci tax. Sëriñ Bamba lay way ki lay jar di way, bu may lekk kay naan sëriñ bee ci tax. Lu tax sëñ bi tax mooy ki tax diine tax, ba suñ maam ya bay yow fu nekkit la sax. Nanuy sant santay li war ñépp sax, ku dul sant doo gor de santal ki tax. Nañuy sant santay li war ñépp sax, ku dul sant doo gor de santal ki tax. Ba lislaam di jooy moo ko gaw gépp wet, sagal ko defal ko ci noonam ya sox. Kënuk fittal ak néeg bu xat lool la dem, Sëriñ Bamba tiitul raful maa ko wax. Ba muy tukki 7 ans yi sëñ boo fi wax, ma ngay mis wi tey njoñ ganaar ak pitax. Away yéen, away yéen, away yéen, lu tax ku jug naa man ak mooma yam lee lu tax? Dafay dof bu jàngul te liirul mbindam, Sëriñ Bamba day kenn kennal ko ndax. Ku kennal Sëriñ Bamba léppam di doxu, ku suufeel sëriñ bi dundam gépp nax. Danoo ñàkk jom moo taxit faw nu wax, gëmal keenu gëm kii nu gëm lépp dox. Murid yeeg marid yeeg ñi fi riirandoo, nañuy sant Sëñ Bamba kon lépp dox. Murid yeeg marid yeeg ñi fi riirandoo, nañuy sant Sëñ Bamba kon lépp dox. Bismillahi rahmani rahim. Jërëjëf Borom Tuuba, amul morom. Jërëjëf Borom Tuuba, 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 jërëjëf Borom Tuuba. Ragal péete mën naa tax ba nit ñàkk lam amoon, balaa ñépp tey foofu mooy ci buumu Borom Tuuba. Jaloorey Borom Tuuba xanaa rëy ga yem na leen, da ko nettalil boppam ku mën tey na moom Tuuba. Fa wallaahi ànd ak yow bisu penc doy na lay, ku juuyoog Borom Tuuba du gis gaay jëm Tuuba. Bu neexoon Borom Tuuba ku diina torox fa daa sa kër yërmandem jaa tax ne kon kenn du dem Tuuba. Rëy jëf te wécca lool, xuloo dawoo jaaxle woo, xanaa mel na mbubbum ndam mi am yaa ko sol Tuuba. Waxoona ku dul kon diw samay mbir du jëm kanam, danga jéggi mbindeef yépp lee tax nga am Tuuba. Mosoo woote ak yonnen, danga wax ni sam mbindey taxawe ci ay yonnen ku lay mooy du dem Tuuba. Mosoo daw ngiru saay saay tawaajoo fi digg tey, bu koy kontu doon jëm doo Sàkk nag xamul nde Yàlla tax fekk dundam ci dundu Borom Tuuba. Rëyu may de war na tax nu wax nag ci kaw li kaw. Jërëjëf Borom Tuuba, jërëjëf Borom Tuuba. Rëyu may de war na tax nu wax nag ci kaw li kaw. Jërëjëf Borom Tuuba, jërëjëf Borom Tuuba. Waroon naa waral nag tey nu fab ruuy joxu ko di gental sunuy kër baay ak i ndey di dem Tuuba. Muhammad Rasulillahi xam naa ni dégg na tey nda daa sopp lool kuy way ak ay kañ Borom Tuuba. Muhammad Rasulillahi xam naa ni dégg na tey nda daa sopp lool kuy way ak ay kañ Borom Tuuba. Bismillahi rahmani rahim. Barke Borom Tuuba. Dogon Bamba lay laaj lu réew mi di jar, xanaa tus dogon daam wolof ñàkk cër. Dogon Bamba lay laaj lu réew mi di jar, xanaa tus dogon daam wolof ñàkk cër. Dogon Bamba kon tey nu féete togal di parley farañse di raf leeli cër. Dogon Bamba kon tey nu réere ku njullit te kon nu ngi foone di kartak di ñar. Dogon Bamba xaadaa bi daa duñu fi jóg ndemoo dajji póotam folet seeni car. Dogon Bamba wuurak dameel ak barak dañuy des ci réew mi di yeew ak di cor. Sëriñ bee tuxal raaga daa xew calaa ba ñuy taaji ndam san di fot takk di ñar. Sëriñ bee waral siin fanaani durus fa kër kumbalu feen di booloy sikar. Sëriñ bee waral tey balambay taxaw di nodd ak di kabbar fa dëkk yooye cër. Tanor say mu seexal Sëriñ Aliyun te seexal fa cargaan Sëriñ Babakar. Sëriñ bee waral siin fanaani durus fa kër kumbalu feen di booloy sikar. Mu def doomi wuri murit ñépp gëm ba Mam Abdoulaye xaar di lim boy sagar. Tubaab yam dajeeloon dem ak ñoom Gabon ñu faf daanu janjang ni congu ko Badar. Firil nañ ko raayaw ngëm ak léppi ndam te muy firfiri wi sëriñ bee di mbër. Mbërum Yàlla maa ngi te maa koy wayal donoy Mustafa ngi murit yang ko dar. Jaloorem ji gakkul te mbooram sewul manoori sëriñ bee saxal fépp ngor. Maqaamam yi suuxal na mboolem ñëwi xinaa yaa ma jommal ña daa wuy ji Ndar. Te yittee ma suuxal karaamay wali jula yi dépp wuy seen ci biiram ni mër. Te ngir yeñ fi xàlloon te ñuy saytu xol dañoo sey ci ngir mi Sëriñ Bamba tër. Ngirum nam Yàlla liggéeyal yonen la mbër yépp daara sëriñ bee ko for. Subur Yàlla ne waaw yonen tam ni waaw ku fi bañ ni waaw mbiram dal di ñaaw. Subur Yàlla ne waaw yonen tam ni waaw ku fi bañ ni waaw mbiram dal di ñaaw. Sëriñ Bamba maa soowul ak seen cam faral ñàpp sañ nos te jébbal ko gaaw. Atum wan sa sig léegi gis nañ tayam di gàcceeli dimbam renam dàq daaw. Ña daa takki ñàngal te koy jéema lor ndaxam seeni jeexit saxul lépp saaw. Ña sampooni koote ka daana sunu bon amuñ ndam te laaluñ lañuy jéema laaw. Dañoo mbëkk ciw doj ba seen bopp toj ñu yoñ njoxule seen mbir wataani pitaaw. Ba jamono yépp Baawaan lii lépp yawaan daa bay maam say njaay lii lépp yawaan ku damam xaru meew faal ko la neex fat ko faal laa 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 ay la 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 maam daam la ilaha illa la am la daal faal doy nag mbaaxu bañ la daal jaaxal na ma am la daal faal doy nag mbaaxu ku la bañ ma ko yaram.
Ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale, abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.